Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokkum téléspectateur PMS TV, ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte ak contentement saa su ne di feeñ seen kanam écran, di leen dégtal émission bu mag boobu ñu naan Dund Gis. Dund Gis, wax naa la saa su ne dañuy choisir benn thème boo xamante ni moom la ñuy waxtaanee ci biir semaine bi. Tey nag dañ leen choisiral benn thème boo xamante ni dafa ala dawme, mu ñu koy wax infidélité. L'infidélité dañu koy seetlu ci diggante couple yi, day am foofu, mais infidélité géej la, yamul foofu, ndax mun nga koo gis ci bërëbu liggéeyukaay yi, mun nga koo gis fu ne tamit. Thème boobu lañ leen choisiral tey ci biir PMS TV, la chaîne des valeurs. Ah, dama ciy ànd saa su ne ak ñaari ndaanaan yooyu nga xamante ni kenn ki muy tudd Léa, man ñu gën ko xam ma koy dàkkantaan naan ko Léa bu Serigne Saliou, borom njurul, borom jàpp ndal, borom xabaan, borom ndokaan, borom ñaari daara ca ngaabu, borom njowaan nga coroon xay ga. Léa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Ali, di kontaan ci yow. Ah, comme niñ koy defee à chaque fois, di la remercier bu baax ci nuyoo bi. Nee naa la à chaque fois ni nga may nuyoo daf may daal di neex. Wax dëgg Yàlla, parce que sama sang bu tedd boobu moom, saa képp ku may woo di ma dàkkantalee tur ba rek daf may daal di neex. Di nuyu Fana moom nga dendal. Di nuyu téléspectateur u PMS TV yëpp, di leen wax ne ñëwaat nañ seen beneen numéro Dundu Gis, comme ni ko Ali waxee. Dundu Gis nag boo ko déggee, nee naa leen ay faits divers, lépp lu xew ci société dinañ ko indi teg ko fi, partagé ko ak yéen. Kon Ali, ñu wéyandal ba ci kanam.
Balaa ñuy wéyandal, xeeboo li nga sañse.
Li ma sañse baax na.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Yaa ngi toj nii.
Ma Waaw, baax na, merci.
Dëgg neexoon.
Xaaral ma xëccaat sama musóor ndànk.
Noonu lay demee. Ah, ji nga ci biir PMS TV, keneen ki nga xamante ni moo nekk sama gauche mooy doomu Tivaouane Peulh bi. Ah, moom tamit la ñu naan Sista Fana, taalibi Serigne Abdou Karim Mbacke la, moom soppee Serigne Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimal Axlaa, bàyyi Serigne Modou Mbacke Prince. Fana, tey da nga laal parisien, nuyu naa la.
Waaye gis nga Ali Rasoul, tey fii laa jéem. Waaye dafa am lu doy waar, mooy que damay yàkkamti leen di jot ba ñu enregistré émission bi. Ndax su nuyoo rek jar na lu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Li nga may nuyoo neex na ma trop vraiment. Maa ngi lay nuyoo di la jox sa wàccuwaay Ali, waaye di nuyu Léa mu Serigne Saliou fee, di ko wax mbaa xeeboo li nga def Léa tey fi nga jéem moom.
Ah
Macha allah, baax na trop.
Ah, tuwaar fakàlla.
tuddee naa la ko yow ak Ali.
Waaw kay, merci. Léegi après bu ñu jógee foofu Ali, dañuy nuyu internet PMS TV, mais rawatina ñi nga xamante ñooy seetaan émission Dundu Gis, muy émission bu mag bi, émission bi lay wan sa bopp, teg la si yoon, daal di lay gindi. Nee na ñun yéen a ñu fi tax a toog, li leen neex si la ñuy dem. Kon boog Ali, dañuy xuus tuuti ñu décortiquer thème bi, lu ñu leen indi daal ñu waxtaanee ko.
Noonu lay demee ci biir PMS TV, yow ami téléspectateur bi. Ah, nii lay demee. Thème bi tey nee nañ la infidélité la ñuy waxtaanee, waaye tey ci suba ba léegi maa ngi leen koy baamtu naan leen damaa yëngu tey.
Gis nga.
Kon téléspectateurs yi, sëkk tëru leen, mbër ngemb na, gaynde mer la fanaanoo.
Waaw.
Tey dara du yomb.
Waaye lan moo la merloo suba teel?
Dinaa ci ñëw, dañ ma jëf-jëf ju ñaaw, dinaa ci ñëw.
Kon nañ dem.
Waaw Léa, thème mu tey bi mooy infidélité la ñuy waxtaanee. Balaa ñu ci xuus, xam nga moom sama yaay la te dama kaa respecté de ba ma ko respecté lu bari sax wala, mais yow fidèle
Fidèle naa pire sax, pire et dur.
ndeysaan. Donc mais fidèle nga si ñun parce que infidélité maanaam yamul ci diggante couple quoi, mais ñun sa ay doom fidèle nga, dangaa tëddee njaaxaanaay.
Ci ñëpp kay. Ah, yéen xam ngeen ci dara. Waaw kay.
Ah,
Kon infidélité lañu wax wala?
maag daaw da waale kan moom nga si gën a kii
Yéen ñaar ñëpp.
Ali, bàyyi yooyu te bàyyi débat bu mu la dugal.
Ma bëgg a dugal waaye duma ko nangu.
Bu ma malaaka bi ñu de
Ñun xam nañ lépp.
Man daal kër gi dama fay am ay doom te ñoom ñëpp laa yemale. Daaw da nag mooy
déedéet, sa ñaari ginaar sax bu ñuy xeex am na kenn koy faral.
ah
Loolu ci infidèle la bokk.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Faana, ah, maa daaw da waale.
Man daal daaw da mooy taaw, nga topp ci, Faana topp ci.
Kon daaw da waale nga choisir.
Kon xanaa neex na.
Daouda Wali nga choisir laa la wax.
Ah, bu wax loolu ah yow tamit.
Daouda Wali la choisir, leer na. Daouda Wali, sa yaay Léa wa ngi noonu, dëgg du neex, man fan yi damaa wéet. Fana infidèle, Fana fidèle na, ay nit lay seetaan nag.
Infidèle. Ah, dama fidèle 100%. Waaw, daw ma si dara si côté yëpp.
Ci ban côté?
Man lépp lu may fidélité laa si àndal, parce que mooy yoon bu wóor bi. Doo am benn pression quand même. Waaw, day ñu fidèle rek. Waaw, si lu munti doon nag.
Eh waay réew mi,
Maa la wax loolu.
gis nga loolu moom itamit Fana loolu la tontu. Ah, infidélité te dañu koy gis souvent Léa, maanaam li ci gën a bari la plupart wala ñu koy seetloo mooy ci couple yi daf ciy am infidélité, day am diw day nekk ak kii, nekkaat ak keneen, nekkaat ak keneen. Xam nga loolu dafay am genre Fana yooyu la ñuy def di dajale infidèle ci réew mi Léa.
Waaye infidèle moom boo ko déggee tamit Ali, géej la comme ni nga ko waxee woon sànq rek, dafa yaatu. Parce que tam du question que diggante yow ak sa jëkkër wala yow ak sa ki nga nekkal rek nga war a fidèle. Fidèle moom foog naa même sa xarit bi ngay àndal da nga war a fidèle ak moom, même sa yaay bi la sukk jur da nga war a fidèle ak moom, même say sœur ak say frère da nga war a fidèle ak moom. Fidèle boo ko déggee mooy nit ki nga xam ne dafa sincère, dafa dëggu, maanaam dafa def nii. Ali, Parce que tey jii mënoo bëgg Aali ba pare nekk di triser naan damaa bëgg Aali, bu Aali toogee nga koy siiñal, bu wanee ginnaaw nga bëgg a jël daas paaka rey ko.
Wallaay.
Loolu bokkul ci fidèle, ci loolu ci infidèle la bokk. Infidèle boobu nag dañ koo gën a seetlu tamit léegi ci xale yi Aali, seen diggante ak seeni copains yi, affaire yooyu. Chaque jour nga gis fi ay affaires yoo xam ne day xew ci entre couple yi. Infidèle moo ko waral. Des fois nga am comme Faana mooy xale ci kër gi bàyyi ñu tooñ ko.
Waaw waaw waaw.
Des fois Faana am benn Aali bu koy seet, ndeke mi ngi ak papi, mi ngi ak Daawda Waali, ah mi ngi ak Sàmba.
Waaw wallaay. Wallaay.
Xam nga yooyu tam c'est pas normal, yooyu day indi ay erreur yu bari. Nit boo ko bëggee da ngay yem ci moom, xam nga. Mais nag dañ ko seetlu tamit ci góor ñi, góor ñi ñoom ñoo mënul yem ci kenn, ci sa mbokk yi Aali. Xam nga jigéen Aali dafa kii, jigéen ndeysaan moom bu la xasee ba bëgg rek jeex na.
Góor ni muy dajale Léa noonu la jigéen di dajale.
Moom mooy Léa, jigéen daal bu la xasee sa jox xolam rek jox na la ko.
Jeex na, waa day foog ne yow rek a fi nekk.
Waaw.
Mais góor moo mënul régler, même mën na bëgg sax Faana, góor mën na bëgg sax Aali tey mën nay génn ak yow, yow rek la bëgg de, yow kese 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 la bëgg, mais dafa mënul yem ci yow.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla moo leen ko mooñaale, ñoom fidèle ñu, ah ñoom fidèle ñu, loolu mooy problème bi.
Ah, loolu fa mu jógee moo sori, loolu fa mu jógee dafa sori.
Léegi nag moo tax ñoom képp ku ñuy nekkal dañuy foog ne yow ak ñoom yéen a yem jikko, moo tax duñ la wóolu, problème yi di bari. Xam nga mooy loolu.
Ndeysaan.
Ci ñëpp lañ ko séentoo, mais tamit surtout ci yéen góor ñi.
Eh waay, sama yaay loolu la wax.
Waaw. Sama musóor sax tas na si nii.
Moom dafay jël lépp toor bi yëpp teg ko ci kaw góor ñi.
Tembe diis aale, tembe diis, tembe diis.
Te waaye fidèle infidélité yooyu ci góor fa muy jógee dafa sori.
Fépp la moom jigéen ñaa koy.
Dafa sori lool. Fana, infidélité la ñu wax. Mais léegi yow tamit man ñëwaat ci yow, man xam man dama laa yab.
Danga ma yab, man xam naa loolu, waaye fi nga may fekk.
Dëgg du ne mais yow dans ta vie, sa àdduna mosoo am ñaari copain yooyu?
Déggoo li ma la wax, man dama fidèle, dégg ma ne musul am, musul am, jarul waat ndax musul am.
Mosoo am ñaari, waxuma da ngaa fidèle nii, mosoo sa diggante ak Yàlla. Doo ko waat.
Mën naa ko waat mais musul am.
Doo ko waat Fana.
Waaw, baax na kon, jarul waat.
Waaw, loolu moom xam naa doo ko waat. Mais tamit Fana, ñu gis la tamit infidèle comme ni ko Léa cité léegi, dafay mun na nekk ci diggante yaay ak doom, diggante ñañ ay frère ak ay sœur, dafay am seen diggante. Mais su yow tamit su ma la laajoon infidèle ci diggante yaay ak doom, est-ce que yaay war na mu di gënalante doom bi wala mi?
Waa Ali, li nga ma laaj am na solo lool te dinaa si sawar a tontu parce que da nga dugg si diggante yaay ak ay doom. Pour man, boo njabooteeg say doom waroo si am kenn koo si far bàyyi keneen ki, parce que ñoom ñëpp yaa leen jur, te loolu noonu day féewale ay njaboot.
Dëgg la.
Day féewale njaboot parce que mënoo jur say doom bu pare ne man mi Ali laa si gën a bëgg, ñi si des du ma leen faale, mais ñeneen ñi ñoom du ñu am amour boobu.
Wallaay Léa moom la def léegi, dafa choisir Daouda Wale.
Waa Léa moom bosam kaam sexe moom Léa, yow yaa nekk fii di wax rek, mais yow fi nga ko jëlee la. Léa yow la choisir, mais pas Daouda Wade. Mais ba tey rek nu mu ko defee tamit mooy loolu.
Daouda la wax.
Nit ki bu fekkee da ngaa jur say njaboot, luy gën a rafet mooy nga yemale leen au même pied d'égalité, parce que sax dëgg la, nee nañ say doom di nga am koo xam ne fa ngay si moom ngay gën a féetewoo. Loolu damay faral dégg ñu koy wax, nee nañ say biir njaboot di nga am koo xam ne moom nga gën a bëgg, waaye bul ko fésal. Te loolu day am sax si diggante jëkkër ak ay jabaram, ndax doo amee ñeenti jabar, nee nañ am koo xam ne moom nga gën a féetewoo, waaye lu mu si munti doon tamit bul ko fesal.
Ndeysaan.
Man de loolu laa gis si diggante njaboot moom, wan leen ni ñoom ñëpp nga bëgg, looy defal kii defal ko kee, looy waxtaan ak kii waxtaan ak kee, mais bu kenn sentir na rek dañ ko négliger, ndax négligence boobu mun na waral moom mu am haine si keneen ki nga xam ne moom la gën a bëgg, te boobaa say njaboot ngay jël di leen écarter, et que loolu c'est pas normal daal, Ali.
Ndeysaan. Waaw, c'est pas normal, loolu la Fana wax. Ñu leen di fàttali yéen a ngi seen biir émission Dundu Gis ci sur la PMS TV, la chaîne des valeurs. Ah, te mu tay bi moo nekk infidèle, waaye sama yaay Léa léegi dafa am lu moom saa bu waxee rek ci góor ñi la koy jëlal. Loo wax mu ne mbokk àll yi, loo wax mu ne, alors que jigéen ñi gën a fidèle infidèle ñëpp. Góor moom fidèle moom amaana sax ñun day fekk baax si ñun, parce que ku ci mel ni man tubar fakal macha allah, Yàlla bu ma ca dugg ba ma fidèle ba léegi bàyyiwuma. Dëgg la lu kam man aw ma ay gel
Ñaata gel nga am? Yow ñaata gel nga am? Amoo benn.
Léa jarul laaj ndax xam nañ jikkoom. Loolu du débat.
comme
Waaw, dafa fidèle kay aca.
Léa développé li ngay def.
Fana àdduna lay seetaan, boo ma waxalee loolu am na ñoo xamante ne danaa kii lu wax dëgg la, te man melu ma noonu.
Kon baax na Léa, wuyu ma Léa, Léa yow ñëwal rek.
Yow ñaata gel nga am wala yow benn benn bi ci nga yem?
Man ma benn bi ma am moom ci moom laa yem, te moom na
Waaw, da ngay tudd turam, tuddal turam nga ne ko maa ngi nii, yow rek laa bëgg.
moom bëggul siiw, bëggul ku koy tudd
Léa, est-ce que xam nga ne bu continuer sa doom dina am problème bu ñu paree émission, ndax sànq wax na fi lu doy waar te su ma ko waxaatee fii du nee na am na benn sànq am na lu mu waxoon.
comme naan.
Léa développé ñu daal déglu askan baay.
Nee na
Man am naa benn te moom xam na ni man moom laa bëgg, te moom itamit xam naa ne moom man la bëgg. Waaw, fidèle la ngi noonu.
Ndeysaan, loolu foor na.
Bu ngeen bëggoon sax ma wax turam, mais moom bëggul loolu.
Waaw, loolu rafet na.
Ah waaw, bëggul loolu Léa, wallaay moom.
sama doom ji dina ma rey.
Mais Léa, infidèle tamit est-ce que du andi siisante?
Ay nit ñi dem bu ñuy dem mooy siisal.
Infidèle kay déggoo li ma la wax, li muy andi bari na ndax dafa yaatu comme géej rek, da ngay takk ba sonn waaye du mës a jeex. Infidèle moom instant bi aali foo déggee ma yeb leen si yéen góor ñi. Jigéen ñi fi am na ci ñu infidèle, mais dama la bëgg a xamal ne góor ak jigéen du ñu benn. Jigéen mën na bëgg nit, mën na bëgg par exemple benn aali, bëgg ko foog ne aali rek moo fi góor si àddina bi, yem ci moom, xam nga rek la yem ci moom. Mën na infidèle, mais ci kaw infidèle boobu muy def dafay am lu muy bëgg te aali amu ko. Léegi bëggul aali ñàkk ko, mais da ngay gis mu dem seet benn papi wala benn daawda, xam nga, di roppat ci moom weccit, maanaam genre mbaraan lay doon.
Mbaraan.
Mais aali rek lay bëgg, comprendre nga?
Ok.
Waaw, mais aali lay bëgg.
Mais loolu mbaraan lañ koy wala mbaraan mooy infidèle?
Waaw, léegi mbaraan mooy infidèle rek.
Yaakaar naa ne mbaraan moom boobu bu la taxee jóg, infidèle mënu fa jóg.
Waaw, c'est parce que mais Léa tamit nit dafay doylu. Nit ku nekk li la Yàlla séddee nga doylu. Mais man je suis contre que ah ngay bëggante ak Ali, Ali amul lii, kee moo am la, ngay dem di uti la si kële pour ñëw pour mën a nekkaat Ali. Loolu ñàkk doylu la.
Am na ci ñoo xam ne sax benn aali moo naan la demal nga wut lijjantil ma lii, tellement que yow xam nga ne xale bi daf la bëgg, loo ko wax ci lay def, mais danaan la demal nga seeti moom sax moo lay boo moytul moom moo lay dem lijjantil ay dil yoo xam ne yow mën nga leen di leen mbaraan di indi di ko jox.
Ah waaw, loolu moom yëfi dof la faana nag.
Loolu yëfu dof de, gis nañ ko fi ba tàyyi.
Faana loolu.
Ah, loolu moom c'est pas normal moom.
C'est pas normal, mais góor ñi gis nañ ci ñoo xam ne dañ koy def. Loolu yëpp ci infidèle la bokk tamit, parce que tamit nit boo ko bëggee, pour man waroo ko partager.
Waaw, loolu ku ko si def jàppal ni doomi fas ak mbaam nga. Maa wax lii, samay wax la. Tey damaa yëngu, wax naa leen ko tey, dinaa wax loolu.
Tey kay waxoon nga dangaa yëngu, bi nga xëysee ba tey yaa ngi naan.
Waaw.
Mais man bëggoon naa xam tamit lan.
Dinaa ci ñëw, loolu dinaa ci ñëw.
Dinaa ci ñëw ba émission bi di waaj.
De thème bi dafa am solo, infidélité la ñuy wax, mais li nga wax, li nga mujj wax léegi noonu, góor bu koy def loolu moom, ku koy def jàppal ni doomi fas ak mbaam nga.
Infidèle moom li ci nekk bari na. Des fois ñu gis ko ci jeune couple yi nga xam ne ay copine copain la ñuy nekk. Ah, léegi yow xale, yow benn faana bëgg na aali, xam naa faana dina ne yeb naa ko, mais garaawul, exemple rek laay joxe. Li may wax yëpp nag meloo ko, mais exemple laay joxe rek. Waaw, léegi bëgg na aali ba dof, aali tamit moom rek la bëgg, mais xëy na aali la faana soxla, moom amu ko. Léegi faana day obligé dem ci yeneen copain yi nga xam ne bëggu leen, dem di faj ut ay weccit. Des fois sax aalee ko naan man damaa soxla lii, demal nga lijjantil ma ko. Faana dem, loolu yëpp tam ci infidèle la bokk.
Alors que bu doon sama rakk la, du ma nangu mu
Bu doon sa rakk la wala sa mag la, doo nangu mu def ko.
Loolu góor ku ko si def jàpp ni doomi fas ak
Dañuy duggaat tamit ci couple yi tamit, jëkkër ak jabar yi nga xam ne infidèle yi defe naa sax fa la ëppee, parce que tamit homme marié yi dañu doy waar.
Femme mariée yi.
Non, homme marié laa la. Femme mariée kay moom dafay fidèle moom. Homme marié kay ñoo dul fidèle.
Man sama ngañ si golo bu puudaru sax.
Waaw, da ngay gis sax góor ñi bu ñuy sëy sax ak seen jabar yi, ah, dañuy dem ña ngi ca mbindaane di raasaatu jànq yi, ah, ña ngi ca xale jigéen yi koñ ba, ah, bàyyiwuñ dara, ña ngi ca jeeg yu sëy ba tas yi, ah, ña ngi ca lu nekk. Kon defe naa ne bu ñu waxee infidèle tey aali yéen du ngeen doy de. Wéyalal ba ci kanam ma xalaataat.
Duñu doy, du ngeen doy. Ñun bu nu fideloon rek amaana xam nga da ngeen a bari. Du ngeen jeex te du ngeen xaaj. Bu nu fidelee rek du baax.
Ah, ngeen fidèlu tamit, ngeen def lu normal rek. Boo gisee benn xale bu luqi sa bët, demal rek nga takk ko.
Bu nu fidelee
moo gën indi ci biir kër gi.
Léa moom dafay bëgg di jël góor ñi di leen dóor ay karawaas, te man du ma nangu loolu. Faana Infidèle la ñuy waxtaane, waaye sama yaay ji moom, yaay yi daaw dawaale tey day génn.
Ali. Ah, sa yaay dafa wax, day wax lu am solo rek moo tax. Yaramam moo tàng.
Waaw. Ah, mais ñuy waxtaanee infidélité tamit dañu koy gis tamit ci bërëbu liggéeyukaay sax dafay am. Waaye tubaar fakàlla macha Allah, ñun tamit sunu waa ji PDG Pape Moussa Sagna moom ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Ñëpp la yemale, macha Allah.
Booy ku fidèle jàppal ko waa jooju.
Waaw.
Waaw, gis nga. Ba ci bërëbu liggéeyukaay Infidélité dafay am foofu parce que da ngay ànd ak nit ki, ngeen di jógandoo di daanoondoo.
ba si bërëbu liggéey.
Ñu dem ba dara taxaw nga bàyyi sa morom. Dem xool leneen, loolu ci infidèle la bokk.
Si infidèle la nekk, waaye tamit si war la ak trahison. Parce que nit ki mënoo ànd ak moom ba dara nekkul woon dara. Ngeen di xëccandoo, di dóorandoo, di defandoo lépp, Yàlla def nga am réussite, nga daal di koy beddi wan ko ginnaaw. Loolu si trahison bu mag la. Donc nekk na loo xam ne lu doy waar la. Kan ni nga ko waxee sànq rek, suñu PDG moom dëgg neexul, waaye ñëpp la yemale. Kon kooku moom duñ ko wax benn yoon benn infidélité. Mais sànq tamit dafa am si lu ma bëgg a dugg, mooy si la yaa doon wax. Dëgg la, man mënuma concevoir yow nga ne yow damay nekk ak trois copines, wala yow nga ne nag damay nekk ak trois copains. Man loolu lan nga si jublu? Te xale góor yi dañuy faral di wax rokki marokaani.
Faa nag foofu da ngay tànn ki gën.
Non, du ma tànn parce que mun naa leen mettre au même pied d'égalité. Parce que ku góor ka koy def ak ku jigéen ka koy def ñoo yem. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tey ñëwuñ fi di wax ñi nga xam ne defuñu ko, mais ñi koy def ñoo tax ñuy wax.
Yes.
Yaa ngi comprendre? Tey mënuma ne damay jën ak Ali, ma ne lu mu amul dama koy uti feneen, kon des naa bëgg Ali. Parce que Ali boo ko bëggee da nga koy bëggale sa la mu am. Parce que ëllëg da nga nekk ak Ali te li ngay ñaan mooy ëllëg nga sëy ak Ali.
Ndeysaan.
Ndax ku si nekk bu fekkee da ngeen former seen couple, couple bi da ngeen war di waxtaanee avenir. Avenir mooy ëllëg li ngeen def. Tey bu ma nekkee góor te waxuma avenir, du ma nekk ak moom.
Ndeysaan.
Góor boo xam nekk ak naa moom, heure mu ñu toogee du ma wax waxu avenir. Non, du ma nekk ak moom. Avenir bi mooy mu naan suweyam na ko wax, bëgg naa la soxna ëllëg suñu vie, loolu dafay neex si xol. Waaye fekkee nag yow da nga nekk ak benn góor amul, mais yaa ko choisir, mais il faut que nga nekk ak moom si li nga ko choisir noonu.
Waaye góor ñu bari tam meew rek lañu mun.
Waaw, déglu ma, góor ñu gis nga fii nii ku wéet xam nga sa bopp, waaye koo nekk tamit xam nga jikkoom. Tey Ali mënuma nekk ak yow bu pare say jikko, say côté négatif ma ñàkkaa xam, c'est impossible.
Ndeysaan.
Su ma ko gëstoo xam ko. Est-ce que comprendre? Su ma gisee ni yow tànku caaxaankat la moo ma tax a jóg, man Ali dama lay bàyyi fii nii ñuq mu ñaq, xaw ma lu ko Olof Njaay di waxee, teg la nee dem xooli keneen koo xam ne ful laa ko tax a jóg. Parce que léegi dama lay laaj yow Ali, ban sens la am nga nekk ak trois copains wala nga nekk ak ñett trois copines, ban sens? Te man du fekkoon sax booy takk jabar da ngay takkandoo trois, ma ne garaawul, mais yow boo demee bay takk kenn ngay takk, léegi ñaar ñooñu après doo yàq seen xol. Mais trahison boobu noonu est-ce que dina la jig aussi? Ban intention moo tax góor ñi di mbaraan xale yu jigéen ñi aussi tamit xale yu jigéen ñi di mbaraan xale yu góor yi?
Xam nga loolu ba laaj naa la ko, loolu nga laaj ko
Waaw, loolu dama koy laaj sama yaay, loolu ban intention loolu noonu lan lay nduru daal.
Léa.
Ah, doy na waar.
Man loolu damay posé wu question. Parfois nag da ngay gis benn papi mu ne man sama xol dafa yàqu, damaa dund ak gel bi 6 ans mu trahir ma, yàq sama xol, dootuma amati confiance ci jigéen. Mais loolu du solution, parce que tey bu fekkee da nga am trahison, bu fekkee jigéen dafa la war wala yàq sa xol, warul tax nga dem di ko fayu ci beneen jigéen. Parce que beneen jigéen bi nga koy fayu moom innocente la, xamul. Tey nga ne man ah Fatou mi de war na ma ami, mais si moom laa koy fayee ko. Su gis na day dem een day tax moom dootul bëgg, day yàq, day yàq lan. Am na benn série bi reflété loolu, Infidèle, yaa ngi koy seetaan. Am na koy reflété. Yow imaginaire moom copinam bi trahir na ko, léegi beneen jigéen bu mu nekkal rek foo ak moom moo ko tax a jóg, mais amul si moom benn kii. Foofu rek laa ko mën a jàpp, nañu fidèle daal parce que mooy li am importance. Mais après ñu dugg tamit si couple yi, jëkkër ak jabar yi, foofu tamit infidélité baa ngi fay jaxas.
Biir néegu sëy
Waaw, biir néegu sëy, ndax xale yu góor yi léegi, waaw, dañuy bàyyi seen jabar yi dem si àll ba di wuti ay gel.
ba jigéen ñaa ngi tas biir néegu sëy yi ndax infidèle.
Loolu tamit rafetul daal. Waaw, loolu moom damay bàyyi sama yaay la daal di si développé lu am solo.
Boo ko bàyyee mu xuusandi si moom day ñëwaat fi mu nekkoon rek. Xam nga moom sasu karawaasam day dal xale góor ñi.
Ah, da ngay nangu ne li ñuy développé dafa am, dafa am.
Déggoo lu ma man sama ngañ ci golo gu puudaru man ay fidèle ak ay infidèle yooyu man wax dëgg
Waaw kay.
Fidèloo moo tax yow doo ci bëgg a débat de, débat bi bëggoo cee sori de.
man barke fidèle la tax nga ne Daouda Wally, maa Daouda Wally nga choisir Daouda Wally, mais teewul ma jàpp la ba léegi. Xam nga loolu fidèle la koy def. Ah, nga ne man fidèle ma sama yaay leer,
Man daal damaa fidèle ci yéen ñëpp, njaaxaanaay laa tëddee.
waaye Daouda Wally nga njëkk tudd.
Jeex na, mooy taaw di.
Waaw, moom daa leen daaw moom waaye jëlal bi leen daaw man maa ngi sama yaay juma seet borom saaga yi neex yi moom da lay saaga si xol bi gën a seet.
Ah, Juma sama xarit bi maa ngi koy nuyu waaye de passage ah dinaa ko seet si nag, yendul ko, defal ko yendu bu baax.
Waaw juma
Dëgg neexut ku la bëgg rek moo la sonal.
Boo yendu ji doo ñu fi bàyyi de, juma moom dañ koy seeti.
Dañ koy seeti.
day saaga rek moom tamit après dina ci ñëw léegi-léegi ci yenn boobu noonu. Mais leer ci ba tey ci infidèle, parce que ba mu bëgg ñu wax ñu casé émission bi maanaam ci infidèle, infidélité. Ñi nga xamante ne dañoo fidèle wala nañ leen teg doon ba beneen yoon, mais bii nañu wax ñi nga xamante ne dañoo infidèle, parce que loolu dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar te dafa ñaaw tamit ci gisin. Loolu ñàkk doy loolu la, man loolu laa ko mooy jàppee quoi, nit ko infidèle loolu ñàkk doy loolu ak même sax dafay dem ba laa ne nekk loo xamante ne dangay ñàkk gëm Yàlla day am foofu. Mais parce que nit dafay fidèle diggante nit ak sëriñam sax da nga war a fidèle sa sëriñ fier bi
Dëgg la, comme ni ma fidelee ci sama sëriñ sang bu tedd bi rek, sëñ Saaliw Mbàkke.
doo ko rëccu borom njurul njàppandal, maa la wax loolu.
Yàlla nañu Yàlla taaf ci ay leerama.
Ah ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Waa léegi infidèle rek nga bëgg yow ñu wax ci. Duñu wax sax tam ci fidèle, ñi fidèle tamit.
Waaw, ñu déedéet, ñooñu nañu sama genre ñun ñu fidèle nañu bàyyi ba beneen yoon.
Nañ dem ci infidèle gi rek.
Ñu waxtaan ak ñi nga xamante ne fidèle wuñ, ay Axma Daouda Wally genre ñu wax si ñoom.
Yow leer na la sax.
Waa léegi infidèle moom Ali dafa nekk loo xam ne moom.
Non, gars yi ñu koy tourné si série yi.
Képp ku koy dund.
Kii wax léegi damay gis seen
Man seetaanuma boobu sax ngeen di wax ni duma ko seetaan. Mais tamit infidèle moom dafa nekk loo xam ne moom vraiment baaxul sax nag si société boo bëggee dégg dëgg. Ali tey sax dama tayal, xam nga dama xaw a feebar nag moo tax, mais xam nga ne man dama daan gën a yëngu.
Danga ma bëgg boo am bu ma amee loola métti day feeñ ci yow.
Waaw, dama gis nga tey dama xaw a feebar, soj bi moo ma sonal rek.
Li ma métti naa ci ñëw léegi.
Waaw, xam naa tam loolu ci la bokk. Parce que soo ba léegi yaa naan dafa am lu la metti.
Waaw billaay. Acca damay daal di tourner ci Fana. Fana, ci début émission bi yaa ngi may signalé nga ne ma infidélité ba ci biir couple yi, néegu sëy yi, foofu noonu lan nga am loo xamante ni dama ci di nga ñu ci sànnil?
Waa Ali, sànq boo gisee ma souligner fait boobu, dafa fekk na dafa bëri léegi si néegu sëy yi, te mën naa ni sax foofu moo gën a ëpp importance sax couple copain copine, parce que tey ki nga xam tey da nga ko takk indi ko sa biir kër, da nga war a fidèle ci moom. Wala am na ñoo xam ne tey dañuy infidèle ba wan la ko. Tey da ngay gis sa jëkkër bala bu wàccee 18 heures balaa dugg si kër gi 22 heures. Boo ko xoolee ba si biir mu ngi nekkandoo beneen gelam wala yaa ngi comprendre. Donc mu nekk fee boo xam ne tey dañ ko war a wax bu baax, parce que tey dama yaakaar ne jigéen bi nga takk indi ko sa biir kër, li rafet mooy nga fidèle ci moom. Dëgg la nag, l'homme est naturellement polygame. Góor bu nekk Yàlla da kaa moo ñaare mu am ñeenti jabar. Waaye nag ñeenti jabar bu teg naag ak ay copines. Am na ñoo xam dañuy nabu naan góor laa, damaa war a takk, damay takk, mais takk ak génn bokkul. Ni da ngay gis góor boo xam ne tey dina jénn ak benn xale bu jigéen, am na jabar, mais mu leer ko ni du ko takk, di ko iri fu nekk, ay place ak fu ne ñu fay nekk, mu leer ko ni moom du ko takk, te mun na jël sax bopp ndaw si ne ko carrément dama lay takk, parce que jigéen am na si ñoo xam ne dañoo gaaw a gëm. Seen xel xaw naa lii, ñoom day gëm ne benn sàmb bi dina ma takk alors que du ko takk. Donc nañ def nañ liiwaat foofu, ndax jigéen ñi léegi sonn nañ, stress mu ngi leen di rey, goitre ñu ngi koy am ndax lan ay problème seen biir néegu sëy, parce que góor ñi ñoo leen teg pression boobu. Te neexul tamit nga am sa jabar, nga am sa jëkkër, nga xam ne mu ngi si bedd bi di doxaan ay xale yu jigéen. Loolu rafetul Ali.
Wallaay.
Waaw, rafetul.
Loolu rafetul, kàddu yi rafet na trop Fana, loolu moom rafetul. Léa, léegi damaa bëgg ñëw si yow, la grande dame, dëgg ne borom sañse bu rafet. Léegi nan la ñuy xàmmee koo xam ne jigéen bu nekk ci biir néegu sëyam, nan la ñuy xàmmee kii dafa fidèle, jigéen jooju dafa fidèle, ku fidèle, waxuma infidèle, ku fidèle ci biir Waaw, nan lañ koy xàmmee?
néegu sëyam? Loolu kay góor ñi nga waroon laaj ku fidèle nu muy mel.
Non, yow xam nga yow bañ naa ko ba ne la grande
Jigéen moom jigéen bu fidèle si biir néegu sëyam, loolu moom defe naa sax moo ëpp ko jigéen bu fidèlul si biir néegu sëyam. Jigéen bu fidèle liñ koy xamee mooy que rek day régler, yem palaasam, bëgg jëkkëram, bëgg ay njëkkeem, bëgg ay goroom, bëgg ay dëkkandoo, bëgg ay am di jaam. Xanaa xamoo ne fidèle mooy nga bëgg nit rek ba nga xam ne danga koy wane, ba nga xam ne dangay sincère si moom. Loolu rek mooy fidèle. Mais jigéen buy sëy loolu moo ko war, bu ko loolu warul lan moo koy war leneen? Waaw, góor tamit noonu.
Noonu Dëgg Fane, léegi yow ma laaj la, yow tam xam nga yow yaa gën a sopp Léa, ne yaa gën a miin couple yi.
Noonu da laa gisee, waaw.
Léa daf may sànni xel, nee na man nee na maa gën a miin relation, mais dafa fekk rek loo xam ne lu ñuy dund la te ñun ñaa ngi koy dund, ñu koy gis.
Waaw, léegi yow tamit su ma sañoon nga dégtal ñu jigéen boo xamante ne fidèle, nan lañ koy xàmmee ci biir néegu sëy?
Waaw, jigéen boo xam ne fidèle si biir néegu sëy, yaakaar naa ne nit ku nekk boo wetee xam nga sa bopp. L'homme est noir Ali. Nit dafa lëndëm. Nit dafa ñuul. Mun na la woon kanam bi fekk loolu kanam boobu. Tey jigéen mun nga nekk sa biir néegu sëy, wone fa xam nga bëgg sa jëkkër, bëgg ñëpp, alors que yow loolu ngay wone nekkul ci yow. Donc xam nga lan mooy suñu devoir ñun? Ñu insister que jigéen ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci biir néegu sëy, yor seen jëkkër pay di am beneen copain, loolu c'est pas normal, parce que sax loolu suñu ñun sax jagleeluñ ñu ko déjà. Ñun boo demee sëy ak sa jëkkër, dañ naan la boo demee na nga toog muñ sëy, waxuñ la nga jénn fenn. Waaye àndandoo bu bëri tamit mun na indi lool, parce que bu fekkee da nga nekk jigéen di sëy, da nga war a limiter say wax, limiter say tànk. Du ma ne limiter say wax mooy xamal ñi ngay xaritoo, parce que am na ñoo xam dinañ ñëw di la yóbbul, waaye am na ñoo xam dinañ ñëw di la détourner wala di la dugal si naka su dul noonu. Limiter sa tànk mooy sa tànk bu mu sori, bu fu la neex rek nga baraj baraj dugg, wala kër gu nekk miin nga ko si koñ ba. Non, non, loolu la. Jigéen da nga war a yem fi nga xam ne mooy place bi ñu la teg, mooy lan? Toppatoo sa jëkkër, toppatoo sa famille, sekk ak ñoom jàmm, bañ a am relation ak kenn ak connaissance bu bëri, ndax baaxul. Tey bu la leer na li su ma gisee sama jëkkër sax ma nekk si da koy metti, bu ma ko def. Même xarit yu góor yu bëri yoo xam ne su ma ko amee sax moom neexu ko, mais dama koy bàyyi, du ma ko def.
Jigéen buy sëy moom sax daa soxlawul ay xarit yu góor.
Jigéen buy sëy Soxlawul xarit.
Sa jëkkër rek mën na nekk sa xarit. Xarit bu góor moom jaru ko. Vraiment Jaru ko de.
jaru ko.
Sa jëkkër mën na nekk sa xarit bu góor, sa goro mën na nekk sa xarit bu jigéen, say njëkke mën nañ nekk say xarit yu jigéen. Comme que ñoom ci famille bi da nga ñëw bokk ak ñoom famille bi, ngeen partage affaire bi. Moo gën. Mais jigéen buy sëy moom xarit bu góor daf ko warul. Ñi nga xam ne Ñu sa xarit bu góor bu bëri dalaa waru. Waxuma laa koo xam ne dangay sëy.
Yow, comme man mii rek, man tey mun naa am sama xarit mu marié, am jëkkër, mais mun na toog benn durée mu ne ma dama la mere, gisatuma. Certes que fi ma ko tegoon laa ko teg ba léegi. Xolu mbëggeel bi ma ko joxoon laa ko jox ba léegi, mais dafa fekk ne ñaar ñi nga xam ne bokkuñu fu ñuy dem, mënuñoo ànd. Qui se ressemble s'assemble. Tey man mënuma toog ni aw ma jëkkër, aw ma dara, yow nga am jëkkër, donc dama lay may temps pour nga concentré wu si sa jëkkër. Certes nag fi ñu nekkoon ba tey ñu ngi fa, mais dama lay may temps, bëgguma di dugg ak a jénn. Loolu xel a koy def. Moom nag moo war a comprendre loolu, xam ne kii tamit li muy wax noonu la. Avant nga am jëkkër, fu nekk dañ fay ànd waxtaan kafre, mais tey boo amee jëkkër dama lay may temps boobu, parce que temps boobu sa jëkkër moo ko moom la. Li si célibataire du si marié, ah du si marié. Te fekkee nag dangaa mën a bëgg am ay njaboot gu barke, man gëw ma ni dangaa war a am jëkkër di am far. Certes nag bëriwul, mais mu ngi si société bi parce que ñu ngi koy dund.
Am jëkkër am far.
Am jëkkër am far am na, du fi jub. Man xam naa lool, parce que fii rien n'est impossible. Fii lu fi amul amul. Fii lu ñu fi wax am na. Donc loolu nañ ko moytu daal. Waaye nag si góor ñi la gën a fréquent, si ñoom lañ koy gën di gis moo tax. Waaw, moo tax ñu koy kii, si ñoom lañ koy gën di gis. Téye polygame dëgg la, Yàlla moom jagleel na la nga takk ba ñeenti jabar, ñu jigéen ñëpp nangu nañ ko. Waaye am na foo xam boo fa tolloo, joxal cër bi sa jabar. Joxal cër bi sa jabar, loolu moo am importance. Boo demee na ba bëgg a takk, looy nekk di jënd xale bu jigéen un an jëm kaw. Demal nga proposé ko takk ko, indi ko si kër gi, mu wax sa jabar ñu wujjee, mu xam ne yow li nga def ni mooy yëf kilifa. Man de loolu laa gis man.
Jàppante leen, bëggante leen, loolu moo am, mooy loolu mooy li am solo sax du moins, parce que nit ki bi ngay ànd ak moom ba muy yor benn, ah, nga ànd ak moom. Bu demee ba yor ñaar wala juróom, continuer nga ànd ak moom, ndax fukk yi buy ñëw mu fekk la fi. Parce que yenn yi góor moo ko moom.
Góor moo ko
Góor moo mën a toog xaar, góor moo mën a muñ. Ah, mais ànd ak nit ki tey, subaa nga mel ne du woon yow. Dañ koy gis fii surtout suñu réew mi. Yow Léa. Léegi ba may ñëw si côté boobu, da ngay gis nit début bi muy ànd ak diw, ñu fës, ñu xëy benn un bon jour nga mel ni mosoo ànd ak moom, commencé di ko xasar, di ko wax yenn yoo, parce que ba ci showbiz bi daf ciy am. Sànq ñu ngi koy waxtaanee, am na ci koo xamante ni jabaram mi ngi koy commencé di ko xas, di ko ŋàññ, naan lii la ak la la, te alors que ba muy dugg si moom melu woon noonu. Xam nga jigéen tam dañoo doy waar. Duñu dañuy xam dugg ba pare, après bu ñu génnee lañ lay doog a xasal.
Doog a xas, waaw. Xam nga mooy comme li ñuy wax rek, société bi léegi dafa di boo ne buy neex kenn du leen dégg. Gis nga buy naqari nag la affaire yi di commencé di feeñ, te or que yow xamoon nga ne lii foofu la nekk, mais da nga ciy bës sa tànk parce que jamono yooyu mi ngi neex. Waaw, loolu yëpp tamit ci infidèle la bokk, parce que tam mënoo nekk di sëy ak góor, ah, ngeen dem di dund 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 ba nga xam ne affaire yi commencé na naqari, ngay sàngi sutura. Dañ koy gis tam ci góor ñi. Des fois ñu nekk ak jigéen.
Jigéen ñi ñooy def loolu.
Waa, jigéen ñi dañ ko def, mais góor ñi tam dañ koy def. Des fois nga nekk ak jigéen, ah, di sëy ak moom ba ngeen divorcé, te or que ne yow kenn mësu leen a dégg, lu baax rek nga daan wax ci moom, nga commencé divorce bi ñëw na rek nga commencé foo dem toog di yàq deram, di wax naka su dul noonu. Àdduna bi, li ma lay wax chaque jour rek, dafa jeex ba pare, nañ koy rafetal rek. Sëy am na, tàggoo am na. Xam nga bu ñu tàggoowee na rafet, bu ñuy sëy tam na rafet, ëllëg moo tax. Surtout boo demee ba am ay doom, dafa am yoo xam ne dara xaju fa. Ah, li ñu rafetaatal bu baax a baax a baax.
Nañu ko rafetal.
Temps yii ne am na benn action bu am boo xam ne dafa ma touché ba tey. Xam nga benn télévision bu mag ci bunt bi, xam naa ne moom bu dee ñu ngi may dégg xam nañ ne ñoom laay waxal. Benn maire lañ fa indi pour mu ñu dimbale ko te Yàlla tax. Maire bi dafa mujj dee foofu ci seen buntu télé bi. Ba ñoom ñoo woote direct en kii sapeur pour mu ñëw jël ko. Te maire bi mi ngi jógee ba Koungheul. Pour man maire bi yàgg na leen a woo wala yàgg na fay dem pour ñu koy dimbale ak ay doomam, mais defuñu ko. Pour te dire Sénégal dafay yàqu aali. Aali bu njëkk ba. Comme ku ci mel ni suñu maam Ndiouga Kébé mi ñuy wax. Dañ koy dégg rek mais xamuñu ko, mais dégg naa dala daan bett ak ay millions yu bari def ko ci enveloppe jox la. Léegi amatuñ ko aali. Léegi bala nga maa mën a may.
Réew mi manqué.
Bala nga maa mën a may ñu dem ci télévision yu mag yi, ñu may caméra di ma filmer, ma naan aalee baax, aalee gën, ngay soog a maye. Comprendre nga? Mais am na ci yoo xam ne nii dafa naayisu, dafa naayis, nañuy dimbalante te Yàlla rek tax.
Waali.
Ku ñëw, ku ñëw, ku ñëw wax la problème am nga def ko. Wally Seck moomu, ah, nee naa ko moom nañ ko ñaanal rek gudd fan, ndax xam naa ne bu ñu amoon 20 yu mel ni Waly wala 10 yu mel ni Waly, Sénégal day jëm kanam. Ndax gis nga xale bu jigéen boobu feebar, millions yu bari la jël def ko ci. Vraiment xamuma ko, Xamuma, mais tamit nit bu defee lu baax day rafet ñu toog di ko wax. Pour ñi nga xam ne dañuy def lu bon mën a roy ci moom. Nañuy dimbalante parce que ñun ñoo bokk suñu Sénégal. Ali, Sénégal dafa xat. Amuñu furut fii. Nee naa la bu mettee fi la ñuy toog, bu neexee fi la ñuy toog, kon nañuy jàppalante rek te Yàlla tax.
Ndeysaan, la Yàlla li mu wax noonu, parce que réew mi ñiy baax ñi ngi baax ba léegi. Ah, ku ci mel ni tey sa waa ji Bamba Alizé.
Bamba Alizé.
Mbokkum yaayu Wally Seck la.
Borom téléphone yu baax yi.
Borom téléphone yu baax yi.
Nee naa jaayu sunu waa de. Kooku lépp lu mu jaay original.
Moom tamit ñëw na fa, waaye xam nga waxtaan na neex borom kër. Waaye ba nu fa ñëwee la yaa gis nga.
Maa fa demoon.
Waaw, tubaab.
Maa fa demoon.
Ñoo fa demoon la yaa looy bëgg ba Bamba.
Bàyyi leen xëccoo bi si plateau bi, bàyyi leen loolu.
Bamba Alizé.
Ñoo fa demoon, wax nga dëgg, yow laa àndaloon.
Man diggante doom ak yaay.
Man ak yow a àndoon ak
waa Ali. Mais nit foo gis sax doom bi xëccoog yaayam si plateau.
Moo ma jaaxal.
Léegi dama xam.
Léegi
Waaye man ak Ali ñoo fa àndoon. Bamba Alizé moom nga wax, dama ciy taxaw. Parce que man ak yow ñoo fa àndoon ak PDG ak Papi.
Waaw.
Ba ñu demee tamit teraanga rek lañ fa jëlee. Man barki démboo Njaay, barki démboo Njaay, ah, barki démboo Njaay laa dem place am fee ne marché Alizé. Vraiment ba ma demee damaa gën a kontaan ci moom. Parce que tamit, ah, nee naa la nit bala nga koo xam nga dem fekk ko fa mu nekk. Nga dem mbooloo taxaw di seede ci nit lu rafet. Ah, Bamba Alizé dañ koy ñaanal rek, yàlla na jàmmam yàgg, ndax nag sama téléphone bee mu ma jox, ah, bu ma ko naroon a jënd tey dinaa génne xaas weex tàll.
Ah Bamba, ah déedéet, def leen nag.
Bamba Alizé la moom. Bamba Alizé mu ngi.
Eh non, li ma yow la yaa téléphone fu mu jógee nga ne.
Ci Bamba Alizé.
Ah, loolu foo na Bamba sa def def baax.
Mooy jaay téléphone yu
Macha Allah, dëgg neexul. Non, gis nga dafa am benn affaire, mooy que nit bu ñëpp nee baax nga rek baax nga. Sénégalais moom loolu la. Su la waxee baax nga rek baax nga, waaye bu la waxee bon nga, xoolaatal sa bopp. Kon Bamba si kaw si kanam. Li nga bëgg Xam yal na la ko Yàlla defal sa liggéey bi.
Ci lu baax.
Bamba Alizé la, boo bëggee téléphone bu baax, ah, téléphone bu mucc ayib, ah, dernier modèle yi nga xamante ne génn na. Bamba Alizé mi ngi Ouest Foire, après Brioche Dorée bi noonu rek moo jàkkaarloo
Dawal seeti ko. Kër Daba Sey, dëgg neexul.
Bamba Alizé mi ngi Mi ngi tam marché Alizé.
Ak maa miin palaasam.
Bamba mi ngi foofu. Waaye am na ñoo xamante dañuy Bamba Bamba lu, waaye du nu moom.
Sama géer la.
Te du ñoom tamit.
Du ñu moom de, Original baa ngi fi.
Waaw, Original bi moom mooy Noonu boo fa demee dañ fa fekk Bamba Alizé.
Roy du nduroog pire. Ali.
Waaw.
Roy du nduroog pire, copier mais jamais.
Dëgg du neex.
Yaa ko yeggal.
Bamba Alizé benn Bamba Alizé la te ñaari place la am. Benn bi Ouest Foire la nekk en face Kër Daba Sey ci côté Brioche Dorée bi. Beneen bi ma nga ba ca marché Alizé. Ku ko soxla da nga koy contacter, man mi maa yor numéro am ndax man sama waay la. Man mooy sama géer fi mu ne nii.
Waaw, dëgg ne xam nga man jamono yi ñu toll maa ak sama rakk ji amuñu téléphone, suñu téléphone dafa
Ah, kon moo tax nga topp Bamba Bamba.
Loolu ñaaw na, écran yi tuuru.
Jotu leen ma, sama téléphone dafa yàqu, écran bi moo tuuru.
Waaw.
5C laa
Ñoo bokk feebar.
Samba Mbayaan.
Nga wax sa jàngoro moo yàqal. Sama téléphone dafa yàqu, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi may.
Boole ma si ñoo bokk feebar.
Waaye xam naa ne am na ñoo xamante ne bëgg nañ ma te yéene nañ ma. Man daal téléphone Bamba Alizé laa bëgg. Ku ma si mën a
Ali, da nga naan téléphone Bamba la ñu bëgg.
Dégg na ko.
Ma maas noonu.
Boole ma si man caatu kër gi.
Waaw, maas naa noonu ay téléphone Bamba Alizé la ñu bëgg. Kon ku ñu yóbbu ci Bamba.
Dina leen dégg na leen.
Di nga pare yi ñu kii jox.
Dégg na leen.
Borom Paris. Yaa ma may kooku borom Paris.
Waaw, Bas Ndiaye.
Bas Ndiaye kenn du moom.
Borom Paris la France.
Yow tamit yaa nga ba Canada.
Bilaay.
Foofu sedd na.
Dama voyage dem
Sedd na kooku El Hadj.
El Hadj borom Canada laa ko seddaay foofu sedd na.
El Hadj Canada laa koy jox. Waaw.
Sedd na trop, mais mën naa ko supporter loolu.
Waaw, waxtu buural jot na ba tey, comme ni ma koy waxee saa su ne, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Waxtu wu ñu tërale woon ci temps dafa jeex.
Dafa jeex.
Ah, te ñu ngi leen ñu ngi gërëm, di remercier waat ñi nga xamante ni ñooy téléspectateur PMS TV, la chaîne des valeurs. Ñoom itamit ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi leen fi ak ñun. Ah, affaire yi dina gën a yaatu, dina gën a kaw incha Allah si kàttanu Yàlla. Léegi la yaa dañuy def rek ñu tàggatoo.
Dañuy tàggatoo rek, waaye bala ñoo tàggatoo nag, xam nga nag nee naa la peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Ba tax na ne man moom nee naa leen, ah, ku ma defal lu baax nag, ndaxte nag nee naa la wax moom waxkat moom boo koy lebal rek lebal ko jàmm. Ndax loo ko lebal tamit dina toog wax ko. Te man nag nee naa la du ma xuus mukk te dew ma ci Baaba Galle moom, sama Baaba Galle borom Maroc. Ah, borom le 25. Le 25 la anniversaire am de.
Ndeysaan.
Te xam naa ne du yomb. Yow est-ce que du ma la jox Baaba Galle sax?
Baaba Galle.
Baaba Galle bu ma la ko présenté di nga am téléphone léegi nii, léegi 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 fi nga toog nii.
Leer bu yàggee sa doom dina infidèle.
Ah.
Bu yàggee sa doom dina
Moom dafa infidèle, moo tax ma ko ciy fekk si nii.
Fana yow da maa bëgg a yàq.
Mais Mais nag Baba Galle dañ koy souhaiter happy birthday. Xale bu am jom la, ma nga ca Maroc di daan dooleem, di teel a xëy di guddee wàcc. Ba ma ko xamee ba tey musul changé, musul soppeeku. Daf maa bëgg lool, mu nekk sama rakk, nekk sama doom, nekk sama lépp vraiment. Di ko wax ne ko yow dundal rek, ndaxte nee naa la sa ndey dalaa gërëm, ah, sa baay gërëm la. Ah, man nee naa la xale, man damaa bëgg xale boo xam ne dangay am jom.
Baba Galle.
Damay am jom. Waaw, waxal ci moom.
Mu bilaay.
Waxal ko lu baax.
Sama yaay ji ni mu ko waxee. Ah, Baba Galle yaa nga ba diwaanu Maroc. Ñun tamit ñu ngi lay bëggee di la kontaane. Anniversaire bi ñu ngi lay wax happy birthday to you. Di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Yaa ko seede léegi ci moom Baba Galle.
Dëgg la.
Doful dina jàpp ko pantomalu ko du doomi fas ak mbaam.
Déedéet.
Ah, judduwul ni pëlu.
Mbokkum yaayu Béti Tilaa la. Mbokkum yaayu Béti Tilaa la, mbokkum yaayu Fara Diallo. Fara Diallo, Fara Diallo.
Béti moom sama mag ju baax la Béti.
Béti Tilaa la, mbokkum yaayu Béti Tilaa la, mbokkum yaayu Fara Diallo, Fara Diallo borom États-Unis.
Ndeysaan Béti Maa ngi koy nuyu.
Dëgg neexul. Ah, mbokkum yaayu Caat borom États-Unis. Est-ce que xam nga ne man xale yi may tudd fii dañoo am maanaa de.
Waaw, tàggatoo.
Eh, mbokkum yaayu Ibu Doora, doomu yaayu Pape Ñaa, borom cheveux yu baax yi ci man.
Jërë ngeen.
Yëg nga ne bu may ñëwaat cheveux laay takk te Pape Ñaa moo ma koy jox.
Jërë ngeen jëf.
Dëgg neexul.
Suñu paree Ba fexe ba ñëw.
Bu ma dagg. Man dama am samay géer, bu ma dagg.
Doy na.
Ah, kon baax na. Wasalaam.
Juma rek la dese.
Waa kon mbokku téléspectateur, comme ni ñu leen koy waxee rek, à chaque fois ñoo fi ñëwoon indil leen ah thème bi, j'espère que neex na leen ah. Infidèle.
Waaw, nga woyaan thème bi yëpp.
Infidèle léegi. Léegi nag ñu jox leen dig daje rek, xam naa ne ba lundi prochain incha allah. Di leen wax ne leen fii lañ leen def.
Waaw, ñoom
Ñoom ñëpp, ñoom téléspectateur, man dama leen a bëgg de. Eh, sama xarit bi duma ko nuyu. Juma.
Seen.
Juma Seen. Juma, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bégee, di la jox sa wàcc waaye di la wax gros bisous.
Faana.
Naaw Ali, bàyyi la yaa nag mu waxtaan ak ay xaritam.
Yow bàyyi ko.
Da leen di bàyyi mu jàllale.
Mi ngi may siis de.
Ndax xale yi dañoo baax, macha allah, di def si moom doole.
Dem Gambie.
Dëgg neexul, bàyyi ngay def. Waaw, Ali Rasoul, dañuy yem lan si cappaandaw ga. Waaw, xam nga rek émission bi neex na neex boo xam ne tey ñun ñi sax doyaluñ, ñun ñi koy développé nii doyalu, te xam naa yéen tamit doyalu leen. Kon doon dañuy xool rek bàyyiwaat beneen jour, indiwaat beneen thème. Mais al tey damay ñëwaat nuyuwaat sama yaay ji. Nee naa la say su nekk duma ko fàtte si nuyoo. Sama yaay ju baax ji ma bàyyi kër ga, jigéen ju mun góor. Nee naa la kooku bu feebaree sax du wax santi ne feebar na. Da koy nëbb si boppam, waaye du ko teree jug dem liggéey. Daal di ñeme njaboot, waaye di sonn si njaboot, waaye di ko ñaanal rek lépp fekk ko fi incha allah. Waaye tey damay dem ba fan si Kambaaw. Waaw, ndax dafa am ku ma fa leet muy Amina, salon Amina, xale bu baax bi. Da ngay dugg salon rek mu accueillir la, reetaanam ngay njëkk a gis.
Amina moom ci bopp bu xuufu.
Mu nee naa la Amina doo dem mu fas kanamam de wala di la ñàngal. Day wàcce boppam wan la lépp. Amina moo jaar fii si Thérèse yi. Gis nga mais si ma fi leetoon yàggul. Waaye gis nga dindi naa ko.
Dëgg la, mais da ngaa sañ est-ce que gis nga say
Waaw, man sànq ba léegi maa ngi bëgg nga tudd ko. Est-ce que Ali gis nga li ma def?
Ak sa costume.
Waaw, gis nga tey daal fii laa génn. Xam nga kan moo génn fii? Ibrahima Kër Massar.
Mais attention, dund gis na ñun dañoo soxor de.
Soxor kele.
Waaw.
Ma ne la xale yi dañuy sañseen loolu ak loolu.
Xamante ne dañuy teg loo xamante ne.
Xam nga ni li ku ko gis xam ni marque la.
Waaw.
Kon kii moo fi jaay Ibrahima. Kër Massar la nekk. Nee naa la moom unisexe lay def. Di góor di jigéen, lépp loo soxla rek boo demee di nga ko fa am. Moom bokkut ak borom place yooyu yoo xam da ngay ñëw laajte mu ne la bii amul de wala dafa manqué. Heure boo demee fekk ko fa, ndax daf koy stocké foofu ndax bëgg li neex ay client am. Nee naa la moo jénn si veste bu baax bii nii. Mu ngi baax. Bëgg naa puisque sànq sa biir wax nee nga da ngaa fidèle. Te nee nga yaay moom mooy yow. Damaa bëgg après léegi bu ñu paree émission ñu daal di doxal dugg si Ibrahima, nga daal di ko fay jëndal bu baax, jox ko ko cadeau.
Ko yow dama bëgg kaan ak noonu tey nag.
Mais ah déedéet, danga may bàyyi ma yeggali, pareegu ma.
Da ngay nuyoo.
Ah, El Hadj, dama koy nuyu, El Hadj borom Canada, dëgg neexul. Sama góor boobu maa ko bëggal sama bopp. Waaw, kooku noonu maa ngi lay nuyu bu baax El Hadj, waaw.
Dëgg neexul.
El Hadj sama rakk ji moo lay nuyu noonu.
Waaw, tey nag moom dañuy beral nuyu kan PDG, dëgg neex, borom kër gi. Tey mu ngi def lu dara jarul.
Moo fi jaar.
Billaahi, émission bi tey moom waaw participé na si bu baax a baax a baax. Di wax papi nag maa ngi koy wax mu bàyyi nelaw yi. Waaw, nelaw duñu fàtte tamit du yoon.
Du yoon.
War a xëy ñëw fii tourné di nelaw ba sa PDG jël sa place.
Soo paree may ma ci papi tuuti waay.
Yéen fidèle leen de, fidèle
Loolu du yoon. Waaye man am na bett PDG xamee ma woon ko si facette bii. Ah, nekkati PDG moom ah nëbb nañu boppam de.
Yaa ko wax, l'homme est noir.
L'homme est noir, mais moom bosam moom c'est positif nag.
L'homme 12 métier la.
Papi, bàyyi nelaw yi, xam nga ñun dañ laa bëgg, dañuy bëgg ngay toog di jàkkaarloog ñun, ñuy développé, ngay reetaan, ñuy reetaan. Donc internet PMS TV si kaw si kanam ñu def noonu si beneen émission.
Ndeysaan, jox nañ leen dig daje parce que mën naa laa tontu ndax moom yaa ma gën a xam, guddi bëccëg yëpp mi ngi ci PMS TV di xool ne affaire yi baaxee. Kon bu ngeen ko gisee tey mu xaw a tardé, da ngeen di dawal compréhension.
Tey dafa nelaw, dañoo bëgg a xam. Papi célibataire la.
Waaw,
Lan moo ko téye këram? Du jabar, du dara, du teel a yeew.
Dama am ñoo xamante ni dañoo nekk ak borom kër gi muy Pa Moussa, ñi nga xam man ñooñu laay nuyu di leen ñi nga xamante ne dañ koy jàppale, ay xaritam lañ. Dëgg neexul, teranga la face kenn du ñëw. Soo bëggee sa oto set.
Ah, demal Teranga lavage, dañuy raxas oto, dañuy laal jant yi, coussin yi, poussière, lépp la ñuy dindi. Waa Teranga lavage ñu ngi fii ci cité pénitence, ci kaw tali bi.
Ah, loolu moom foofa la nekk boobu.
Dëgg neexul, Teranga lavage lu ñu raxasul baaxul.
Ah, loolu war nañ faa xam de.
Ngi man ñooñu ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Est-ce que xam nga léegi Léa, est-ce que xam nga dara Ali? Léa de léegi mu commencé dem foofu ndax xam naa ne otoom taxaw na.
Dëgg neexul.
Léa mi ma gis nii.
Waaw, en parlant de oto tey damaa am lu ma naqari
Macha Allah.
Otoom taxaw moo tax xam naa maa la ko sullil noonu.
ci oto yi la ma dalee. Waaw, dëgg neexul, bi may ñëw léegi xam nga aw ma moto, aw ma vélo, aw ma oto. Bu may ñëw fii damay taaba taaba dem ba garage Colobane, dem fa Ndiaga Ndiaye ñëw. Après dama laa jox sama paas delloo woon suba tey suba léegi looloo métti.
Yu ël yu pa wicci du paas moo tax suba ba tey nga am nakar ni.
War na maa def noonu. Apprenti ne seen ñàkk jubali lii rek nga
Ah, loolu du yoon.
Ñaata nga ko jox?
ñuul na, ñaaw na. 1000 francs laa ko war laa ko jox, mu war ma delloo 700 téye sama 7.
Ah,
Maa la ko wax ne en haute voix, baalu ma la ko àdduna àllaaxira.
mu ngi lay dégg. Waaw, wuy ma, bul jooy.
Sama $700 mun naa la ko may, waaye demul. Dama ko laaj sama paas ba sonn. Xam nga boo ñëwee ba kii bi foofu soo wàccee nit ñi dañuy bari, mënuma xàmmee appareil mu cuubu nag, baalu ma la ko. Tey loolu damaa métti.
Baal ko. Ali, isa yaa ngi jénne sarax?
Loolu baaxul.
Ca bay cant ak ngërëm ñeel
Loolu baaxul.
Isa yaa ngi jénne sarax?
mbokkum téléspectateur
Loolu sarax la.
Apprenti bi, loolu nga def ñaaw na, loolu nga def sama doom ji ñaaw na.
Fana.
Sa doom dee ko wax muy jénne sarax.
Vraiment.
Léa, sa doom dee ko wax muy jénne sarax, loolu sarax la.
Ah, waaw, mais nag loolu dafa ñaaw.
Day jénne sarax.
Parce que tam nit kenn du lekk àq jàmbur.
Waaw, man tamit
Dégg
ndeysaan.
Léegi da day dox booy ñibbi da ngay dox.
defe naa 100 francs sax buñ la ko 100 francs sax buñ la ko joxee
Waaw, mu dama jox sama paas ko.
Mais Ali, bu la dara mee te PDG moom fi booy dem rek mu daal la bokkal paas.
te moomoo ko, da nga ko war a delloo. Faama, kañ nga ñuy bàyyi ñu wax?
Man fu may dem Teranga lavage yéen tam kañ ngeen nopp ma wax.
Faama, kañ ngay noppi?
Dëgg du may na ma tàggatoo
Tëjal.
Tëjal, tëjal.
tamit ah.
Tàggatool.
Wuy ma, woowaaleel po.
Waaw, Po design Baye Fall bi, design by Po Série Mami Show Baye Jupiter, moom tamit Baye Fall bi. Nee naa la tableau PVC moo ci mën, t-shirt, flocage ak ay casse magique. Barke yonent bi moo ci mën foofu. Numéro mi ngi doon 77 359 68 41.
Muy sama agenda yàgg na.
77 359 68 41 mooy numéro Baye Fall boobu. Po design nee na dina ñëw tamit ci biir PMS TV ñu dalal ko fii.
Ñoo ngi koy xaar.
Yaa ma gën a xam loolu moo yaa ci mun foofu jarul saa wax ji bari.
Ñu koy xaar.
Cant ak ngërëm da leen di ñeel. Ah, ñu ngi gërëm PDG ak toute sa famille ak sunu waa ji papi, moom tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ñi nga xamante équipe PMS TV bàyyiwuñu kenn, waa toog toog ak xaw ma ñeneen ñi bàyyiwuñu kenn, ñi ngi cant sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dama am ñaari yaay Fall ñoom itamit ah, muy Koddu ak Waalo, dañ may topp. Ñaar ñooñu dañoo bëgg fës, chaque jour ñu topp ma. Ali boo demee nuyu ñu, boo demee lundi la ma ko commencé wax ba léegi. Waalo nuyu naa la yaa Koddu na. Am tamit keneen koo xamante ñeneen sax ñoo xamante ni nga ku ci mel ni Maguette Diop mooy borom Dakar Flash, sama waajooju moom itamit maa ngi koy gërëm.
Ndeysaan.
Xam naa Adam ak Bisu dinañ ne dama seytaane, waaye maa tay jëlante Maguette Diop sama waa ji kenn moom. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Ah, ñu ngi leen di jox dig daje ba ci beneen émission ci biir PMS TV.
Ci beneen émission Dundu Gis, émission bu mag bi lay wan sa bopp di la gindi.
Dund gis la. Waaw, ñun The King lañu wax.
The King.
Waaw, ñoo fi ne.